Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di gën a muñloo gor ñu baax ñi nga xam ni ñu ngi yewwoo ci réew mi. Di leen muñloo dëgg-dëggi muñloo, di leen wax la suñu Boroom tabaraka wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yankuruun. Mu ne ko muñal, sag muñ deyum ci Yàlla rek nga koy def, Yàlla ngay muñ loo, waaye Yàllaat moo lay dimbali ci muñ gi. Nee na bul am lenn loo xam ne lii war na laa naqari ci ñoom, bul am tamit looy xam ne day xatal sa xol wala mu lay tiis. Pexe yi ñuy fexe yépp bum la jaaxal, yow nekkal ci muñ rek. Démb rek suñu vidéo bi mujj ñu ngi ciy wax yar bu bon bi nga xam ne bii mi ngi gën di law di nekk ci réew mi. Loola doy moos aw naqar ci wàllu jikko yoo xam ne ñu ngi koy feeñal te bokkul woon ci suñu jikko. Waaye mu mel na nag loolu li muy metti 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 ci wàllu jikkoy personnel, nit ki di ko def muy dal ci kaw boppam, agression bi nga xam ne moom la ñuy agressé nit ñi moo ko gën a metti. Ndax nag ñàkki kersa, ñàkki teggin, ñàkkub yar di ko jëme ay nit moo ko gën a grave. Da nga leen di yërëm, da nga leen di yërëm, wallahi yërmande ji képp koo xam ni kii am ngay sentiment, boo gisee xale yeeg ndaw ñeeg yenn mag ñeeg, da ngay am yërmande ci ñi, parce que da nga naan ñi fu ñu jëm. Lii ngeen di seen ñu koy wane ci TikTok nii beesul de, beesul. Dañoo dem rek ba Yàlla nattooñu ñun Sénégal, TikTok dugg fi, waaye waru soon dugg parce que yokk na lu bare bare bare, feeñal na lu bare bare. Su ngeen gisee nag waxtaan wi ñu koy def ak yéen, suñu ñaari mbokk ñooñu moom tey duma tàyyee tudd seen tur, kenn ki sëriñ Daouda Mbay ak sëñ Babacar Thiam. Seen message yi ñoom laa jot démb, mu mel na ñoom ñaar dañoo yëgoo. Am na ñeneen ñoo xam ni boo demee même position boobu lañu am ci man. Wax ja benn la, mooy bàyyil xel say mbokk, bàyyil xel sa njaboot. Loolu lu dëggu la, kuy dund te am njaboot warloo nga ak ñoom àq. Waaye su fekkoon ne damay wala iyaazu billah naan sàngara, wala may njaaloo, wala may jël alalu jàmbur, wala may def benn ñaawteef, su boobaa sama conscience warul tranquille sama digganteeg njaboot googu, muy njaboot gu xat ak njaboot gu yaatu. Fi ñu toll amatuma droit man di teg sama tànk fenn fu ma dul contrôler 24 heures sur 24, ndax njaboot googu ak yéen ñi nga xam ne dafa am fu ngeen ñu teg. Lii ñuy def lu ñu ci góobe gar ko. Gis ay vidéo yu ñu may taf ak di wax ay wax ak loolu mooy li normal, mooy li normal, parce que ñu ngi nekk ci réew mu tudd Sénégal la tudd. Nga xam ni jikko yi nga xam ni moom la mag ñu njëkk ña daan tëgge seenu përëg, jom, ngor, sutura, teggin, kersa, yooyu jikko nee nañu mër bu yàgg. Kon ku fi xaar nit ñi def defin wu jub, yaa ngi gént. Segam mag ñi ñoo indiscipliné, nu ñuy def gune yi moom a jaaxal. Ñi nekk ci internet bi di jàpp nit ñi di leen wax lu leen neex, li ngeen di def dàqu leen ko nit ñi, dàqu leen ko nit ñi de. Man waxoon naa leen ko fi bu yàgg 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 yàgg, xanaa kay ci guddi yi, waaye am nay guddi man ku ma ko coos ma cokkin la ko. Waaye nag wax dëgg Yàlla nag, est-ce que am naa droit man di def defin wu ñaaw wala may delloo delloo bu ñaaw? Déedéet, du ma ci fekk nag, parce que dafa am nag loo xam ne lii sama image daf cee doy. Waxuma sax ak gëm Yàlla, waaye seen conscience dong waroon na leen di tarode bu ngeen waxee yenn wax yi wala ngeen def yenn jëf yi, jàpp nit ñi di taf ak di wax seen wax yu ñaaw. Xanaa moos bu ngeen amoon conscience, xëy na conscience ngeen amul, moo tax ngeen mën a def loolu, añ ba suur, reer, sangu, tëdd ci seen lal, nelaw tranquillement. Man de bu ma ko defoon man duma ko mën, wallahi. Lii ñuy def nii di nab nabi ci diine ji, di nab nabi ci réew mi, di nab nabi ci valeur yi, daanaka sama yaakaar xaw na ci jeex ci réew mi. Dama bëgg aw lay ci kanamu suñu boroom rek su ëllëgee. Damay bañ it histoire retenir ni maa ngi doon jéem ba yàgg may daw. Mi ngi mel na toolu xare, ku daw rek ñu nettalil la ko. Te nag mbokk yi, waxoon naa leen fi ne leen képp ku gis ku taf sama photo, def ca croix wala taf ko ci sama gémmiñ ga wala wala wala, soo dee sama mbokk wala ngay sama xarit wala ngay sama soppe, moytu koo xool wala nga moytoo xool commentaire yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom waxaat na ko: la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min allazina utul kitaaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasiran in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi lumur. Des na leen nattu ci seen alal ak seen njaboot, seen jëmm yi. Da ngeen dégg tamit lu ñaaw ba tàyyi jóge ci ñi nga xam ne ñoom ngeen jàkkaar lool, mooy yéeféer yeeg ñi nga xam ne ñi fii nag doo jàkkaarloo ki yéeféer. Ñoo xam ne ñii tey jii bu ñu nee aña jullit ñi ñu yëkkati seen loxo, ñooñu ngay jàkkaar lool. Ñuy jëf ak yow jëfin woo xam ne wii dara du ci lislaam, dara du ci ngor. Ñu ne la wey léegi nag bàyyi leen bu leen tudd. Te moom loo tudda di tudda di sujet boo fi yëkkati rek am na ku mu neexul te pare na pour wax la lu déplacé. Bu dee ña ñuy wax murit wala tiijaan wala xaadir, seen yar moo baaxul, tarbiya bi moo baaxul. Xawoon ngeen mën a def loolu ñuy wax jébbét jébbét, fa ngeen jébbalu wala fa ngeen ñaan werd ngeen ba ko dem seen yoon. Ndax ki nga xam ni moom nga topp mu yar la ci ku ko tudd nga saaga kooka, kooku deful ci yow lu baax, deful ci yow lu baax. Su fekkee ne yow tarbiya bi nga xam ne moom nga wax ne moom la def ci yow wala moom la yàpp ne moom la war a def ci yow, defu ko ci, parce que bu ko defoon ci yow doo toog di saaga kenn parce que tudd nañ ko. Kon amul lu baax wala dalaa tanewul rekk. Kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun, looloo war a jiitu. Ki ngay jël sa jëmm ji di ko ko dénk dafa war a doon boroom xam-xam, Bu ragal Yàlla. Waaye koo xam ni kii taneew la ci xam-xam te jikko sax gënu la ko bay wax jëm ci ragal Yàlla. Foo toll di coow, waroon nga dem wéet ak sa njegenaay. Ñi ñuy wax nag ñoom xawma ahlu sunna la ñu tudde seen bopp ñoom itam. Li leen war mooy ngeen dem jàngiwaat yéen itam. Waaye li ngeen di jàng du ay téere de, ay yar, ab yar ngeen di jàngi. Gis nga mbuusum yar, mbuus mu ndaw tolloog mbuusu glace ci yar, bu àndul ak dara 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 dara, baax na, ndax lu nekk la lay ñoddilaat. Mbuus mu yar rek boo ko amee mën na laa ñoddil lu ne nag, lu ne nag luy teraangay àddina. Moo gën fuus fuuf, moo gën saaku bu fees dell ak xam-xam te àndul ak yar. Alkande la lay jural. Lu sa xam-xam gën a bari te sab yar des ginnaaw, ci alkande nga jëm. Est-ce que du looloo lor Iblis? Est-ce que du looloo ko lor? Ba tey boroom xam-xam ba waxati: huwa allazi jaala xusna al adab yuxfi jahalatan wa qubxa nasab. Teggin yu rafet, loo mën a umpale, loo mën a umpale, teggin yi dana tax nit ñi yaakaar ne umpale woo ko. Lu mën a ngàkk wala mu tilim ci sa juddu wala ci sa leneen, teggin yu rafet dana tax kenn du ko xam ci yow. Diine du ay façon ki manière, yëg-yëg la. Yëg-yëg boo xam ne bii dafa war a feeñ ci wax, feeñ ci jëf, feeñ ci comportement. Waaye diine joo xam ne ji yow ak yéeféeri Màkka ya wuutewu leen, saaga nga xam, xaste nga xam, cheikh sax boo ko mokkaloon booy bind da ngay xas, da ngay xas nit ñi. Faj leen seen bopp, faj leen seen bopp, ndax kenn mëntu leen faj. Loolu moom man sama yaakaar jeex na ci yéen, waaye ngeen faj seen bopp. Xam naa nag dof moom du yëgug ndofam, moo tax pour mu jóg solu dem faju ji, c'est pas évident. La mu xam daal mooy di saaga, di menacer nit ñi ak dóoree, parce que tout simplement nit ñi wax nañu lu bokkul ak yow jëmukaay. Mais yëf yi du dictature, du dictature. Li mu doon mooy liberté. Kenn ku ci ne la nga yaakaar ne sa xalaat la, nga sañ ko wax dans le respect de l'autre. War ngeen a def introspection yéen ñëpp, kenn ku ci ne dem wéet ak njegenaayam, dugg ci biir néegam, wéet ak njegenaayam, xoolaat boppam, parce que ni ngeen bindoo du bindu bu baax, du bindu bu baax. Su dee Yàlla ngeen di wut, du ngeen am ci Yàlla ci façon boobu. Incha Allahu nag man noppi, man sama choix lay doon, sama choix. Man maay dem ba xam ni rek noppi mënatu la ñàkk, waaye du doon lu may kenn di imposer. Damay dem ba mënatuma ko ci samay at wala ci sama kàttan, wala ma dem ba amatuma jotam. Su boobaa ma ne ah, wàcc naa, parce que Yàlla moo may wàccee. Wala boog nag ma faatu rek, may leen jàmm. Waaye nag wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka. Li yusbituuka mooy noppiloo bi. Waxuma tee tëkk la benn place de, noppiloo gi. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.